Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse. Sil sa kaasu kafe ga guux bala ngay naan mbay simbaleex mu wax la li xew ci rimas kono sunu gaal gi. Kaa ñu dem ca coowul waaja ni aw sëriñ la nekk ci aw village commune Ngoye. Yëgle kaay gi naan man département bu Diourbel, waa ji Diouf la sant, ne ab sëriñ la. Ubbil yéene kaay bi. Ndaw si am 27 ans ci jëmi boppam daa tàggu ca këram ni ko ah faaw ma dem nag ca sëriñ ba ngir rek mu daal di ma dimbali ci sama jafe-jafe yaram. Am kilifa ah la ko wax, ko amul kilifa jinne di sa kilifa. Yëgle kaay gi naan man ndaw si de am na kilifa ndax jëkkër jaa ko bàyyil boppam ni ko demal. Naka la yegg? Yëgle kaay gi naan man waa ji nga xamante ni moo di aw sëriñ, waaw, soi-disant sëriñ charlatan bi. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam ay xàmb la yor, ni ndaw si duggal ca xàmb ya nga sangu. Ubbil yéene kaay bi. Naka la ndaw si dugg ca xàmb ya di sangu, waaja romb gis ndaw si, xel ma ne ca moom, mu daal di ñëw ni ndaw si: xanaa xamoo ni nag yow mii, xanaa xamoo ni waaw ci ne ci jëmi boppam daa am lu ñu soxla, muy am ndox moo xamante ni day génne ci ma di ma néew sperme ci jëmi boppam la jinne yi soxla, te kat faaw rek ma daal di ciq ak yow ngir rek nga daal di am ndox mooma, bu ko defee sag faj mën a gaaw, ñu daal laa faj ci ni mu gën a gaawe, kon faaw nga séq ak man. Yëgle kaay gi ne ma daa di commencé làmbatu ndaw sa, waaye ci jëmi boppam commencé naa làmbatu ndaw sa de, bay waaj a dem sax ba yegg ci moom, ndaw sa daal di nikk ca la nga xamante ni moom la yor xëcc ara buddi. Yëgle kaay gi naan man jot ni gaaw nga xamante ni moom la ko ñoddi moo ko xaw a may sens rek la muy kërti kërteeg moom, doom ja góor ja daal di koo dégg dugg ca wanag ba. Ubbil yéene kaay bi. Ndaw si ne doom jaa tax mu daal di mën a génn, soluwaat solu bu jekk laa la wax, daal di génn jubali kër jëkkëram di jooy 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 metti, àgg ni jëkkëram nag waa ji nga xamante ni ca moom laa demoon muy ne aw sëriñ la, nekkate du dara, du tus, du ree, du naada. Moom ci jëmi boppam xam nga lu mu aw woyoo bandi ma ni nga ni mu ni ma say say dëgg la. Ndaw si daal di expliquer jëkkër ji la jot a xew ca xamb ya yépp laa wax, bàyyiwul dara. Ah, jigéen ji baax na de, cey bu doon jigéen ñi léegi yi. Yëgle kaay gi ne ay bu doon jigéen ñi léegi yi day kay day naan patak moom rek mbaa mu defal waa ji li mu bëgg a def, waaye ndaw si deful lu ni mel. Yëgle kaay gi ne ndaw si xam nga lu mu defa, wax ko jëkkër ji ba nuppi nag daal di porter plainte. Tët naka la ko def, takk der yi daal di dem jëli waaja. Ubbil yéene kaay bi. Jàpp ko mën mënee ko. Ah waaw, M Diouf mi yori xambam rek foog ni ku dugg ca xamb ya war na laa mën a yekk taan, waaye day yomb. Ci noonu la takk der yi ci jëmi boppam demee jëli waaja. Yëgle kaay gi naan man jàpp nan ko de, waaye teewul waaja ci jëmi boppam lu nu ko jàpp-jàpp muy jéem a weddeeka jéem a xool ana naka lay def ba génn ca. Yëgle kaay gi naan man mënu caa génn nag, ndax ñi nga xamante ni ñoo di enquêteurs yi taxul nu gëm wax ja nga xamante ni moom la wax. Waaye yéen du xam ngeen waxi nasaxa xandang, waxi ku daanu ci aw sarit balla puy de daal di xëddeen. Lii de yéeme na te doy waar. Leneen li yéeme te doy waar mooy sàcc si nga xamante ni ñoo sonal ñi nga xamante ni ñooy borom jur yi. Yëgle kaay gi naan man Linguère nag ñoom sonn la ñu def ba àgg ci lool, tax rek ñu daal di jóg ànd marché booloo ni dañuy takk taxawal nag xool ana naka la ñuy def ngir rek mën a mucc ci sàcc yi, ndax ku ne xam na ni mbokk yi ñi ngi waaxu jëm ci li nga xamante ni moo di ak Tabaski. Waaw, ku ni Tabaski ni am xar, ku ni xar ni ay sàcc. Dëgg-dëgg ñoom day ñee li ñuy ñaan mooy ñu yokkal leen li nga xamante ni moo jëm ci wàllum sécurité gi lee, waaye itam lépp loo xamante ni rek lu xar yi war a jëfandikoo la ci ak dund lu ci nguur gi mën a jàpp ne doyul. Yëgle kaay gi ne moom kay nguur gi ci jëmi boppam laa wax mi ngi waajal Tabaski gi nees ko musta waaja laa wax. Yëgle kaay gi naan man ñoom sax amal nañ li nga xamante ni moo di aw conseil des ministres ni ki démb laa la wax, waxtaan ci lépp lu jëm ci wàllum Tabaski geek aj Màkka gi ci réewum askanu sunu gaal gi lee. Di suba ak la 14 gi ñu jëm sax ñoom fës nañoo amal li nga xamante ni moo di aw réunion, kakay dirigé di ilimaani jëwrin yi di woo ci turu Ousmane Sonko, premier ministre lay dégg ci réewum askanu sunu gaal, ngir rek xool ana naka la ñuy def ba Tabaski gi ñoŋ jaar ci aw yoon ba kenn du jaaxle. Moo yow Tabaski gi agsi na di, xanaa xamoo ni weer ak fan dong képp rek dongo ci des. Borom kër yu bari laa la wax di dóor fu ne seen bopp ngir am xar, ñaa ca des di dóor seen bopp fu ne ngir am lu nu koddaayoo. Xar ak xartum ak lay dem ca xar ma moo jaaxal borom kër yi. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe kay gaañi fu ne ñu ngi koy fay jaar ngir rek am lu nu mel nekk ci jàmm ak salaam. Yëgle kaay gi naan man ndax xam ngeen ne nawet baa ngay waaj dugg ci réew askanu sunu gaal na yëg si ci jàmm ak salaam. Kaa ñu dem fa nga xamante ni moo di ca Kédougou, diwaanu Kédougou. Yëgle kaay gi naan man am na ci ay gox yoo xamante ni laax gis nañu am ndox moo xamante ni xaw naa takku takkuwul. Ubbil yéene kaay bi. Ah, bu nu sukkandikoo ci waa météo, ñoom ñi nga xamante ni laax dañuy xam li xew ci jaww ji ëpp law oh ñoom de ay jàmbaar dëgg lañu. Nee ñu nag ren ji ndox dina tawa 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 taw ba gonjox ci réewum askanu sunu gaal, kon baykat yi dina xel yi daal. Ñoom baykat yi kat li mën a dalal seen xel du leen képp rek dong la laa wax, muy li nga xamante ni moom moo di jiw wi laa wax teel agsi ci ñoom te àgg ci ñoom laay wax de, bañ a am lenn lu waral aw tag tagaan mbaa leneen. Yëgle kaay gi naan man baykat yi kat nee ñu ñoom li ñu yittewoo mooy seenu aw jiw ñu jotal ko seen bopp. Ubbil yéene kaay bi. Nguur gi jël ci ay matukaay yu mat sëkk rek nee xanaa xamoo ni takk der yi sax ci jëmi boppam ñoo koy séddale. Diine mu sufee am ba en arrière. Jomaay day liggéey, yitteem yépp mooy réew mi ñoŋ. Ubbil yéene kaay bi. Nanu wax ci wàllum napp gi. Réew mi askan sunu gaal ci jëmi boppam gaal gépp goo xamante ni rek war naa mën a napp ci yoon dina napp. Bato yi itam licence de pêche. Yëgle kaay gi naan man fësal nanu Liste ba ubbil yéene kaay nay leer saay nay leer. Jomaay bëggul yëndëm doowul suuf ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi naan maan wax ji bari lool ginnaaw dem gi nga xamante ne moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ca Mbuurkat xoolal boppam. Ubbil yéene kaay Babacar Diop jaraafub Cees kaay bennub dëkk ñaari gaar yëkkati ay kàddu naan amul lu may ragal mbaa lu may dellu ginnaaw de, li nu ma jox nii laa ko doxalee te nii la demee. Ubbil yéene kaay moom Babacar Diop wax na ca conseil ya nga xamante ni ñoom la jot a jox. Ubbil yéene kaay bi ña nekk ca mairie ba te xëy na amuñu fa aw salaire ak yenn kilifa yi diine yi nga xamante ni mënta tudd seenu tur. Tey coowul suuf yëngal na Cees. Yëgle kaay gi naan man moom kay nan dem rek. Yëgle kaay gi naan man Bassirou Diomaye Diakhar Faye ubbil yéene kaay bi jóg na taxaw temm nag ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum suuf si la lépp jaar yoon. Leneen li nga xamante ni ci la taxaw temm ngir mu jaar yoon moo di inondation, mënd mi nga xamante ni day sonal réewum askanu sunu gaal. Ren ji ne dina ci def lu mu mën ak lu mu mënul ngir rek lépp ñoŋ. Ku ne xam na ne Touba ndox da leen di sonal de inondation. Yëgle kaay gi naan man ña ngay waajal nag xool ana naka la ñuy def ba man cee mucc ngir màggal Sëriñ Touba gi lépp mën a jaar ci aw yoon. Yëgle kaay gi ne ndox ya nga xamante ne nag nit ñaa koy jëfandikoo lépp luñ ci mën ak luñ ci mënul fi mu toll ni tembe ña ngi koy def ngir rek mu daal di yomb. Foo ubbee aw robinet ci jamonoy màggal gi mu daal di xel li nga am jàmm ak salaam ci am ndox. Waaye ndaw Sàmba lu am tawféex la sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf. Ah waaw, sama gaañ bi maa ngi leen di nuyu, maa ngi maanaam Fall Damel maanaam maa dellu si ma yow gars yi amul férié amul dara, bis bu yàlla sàkk maag yéen. Xam nga da ngeen di samay waay te mënuma leen di tudd, mënuma leen déggal, mënuma leen a ñàkk bañ a ànd ak yéen li nga xamante ni moo jëm ci revue de presse bi. Ah samay waay ngeen, moo tax jéemu maa am férié de. Sàllaaw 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 sàllaaw. Ah samay waay ngeen, samay waay ngeen yéen moom faaw rek may ànd ak yéen li nga xamante ni mooy nu mu tuddati bi revue de presse bi. Waaw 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 waaw. Ah waay yow bàyyi ma, ku am say xarit kay da nga leen di jaajëfal ak di leen delloo njukkal. Ah waaye yéen tamit nag gis ngeen li ma tàmbalee nag yéen nag waa ji nag waa am kilifa am na so. Ah ndaw si bu amutoon kilifa kon mën naa séq ak waa ji ni pat kenn du ko yëg, waaye kilifa rek waaw ñu wax lépp jëkkër ji, jëkkër ji am xel, ndax bu doon dafa day yoru jaasi mbaa mu yoru yet mbaa mu yor ak kuur mbaa mu yor ak gourdin. Ah waaxu wuti ca kër waa ji naan ab sëriñ la, ab charlatan sax laay wax man. Ah ab maaman la te mënut xeex ak moom mbaa mu indi fa coow mbaa jéya, waaye defu ko de, dana ko porter plainte bàyyi ak ñuy àtte. Xanaa xamoo ni dafa am ñuy àtte ci réew mi. Ku nu tooñ, ku nu tooñ, ah ku nu tooñ rek da ngaa war a dem ca yoon. Waaw, fi ne nii ñu bari ci réew mi fajalatun seen bopp. Da ngay dem ci yoon ñu teg ko ci aw yoon mu jeex nga am jàmm. Waaw, ne ci sa jàmm. Waaw, ah ndaw si ci dëgg dëgg gàcce ngàllaamaa yow. Waaw, ndaw si war nañ koo décorer nag, ndax jub gi nga xamante ni moom la jub moo amatul ci réew mi. Ah yow amatul. Ah waaw kay, waaw kay bàyyi. Kon nag gaa ñi revue de presse bi ca ñu daal di xelli kaas yi, kaasu café yi, képp ku nekk ci ñun, kenn ku nekk ci ñun dina naan ba simbuleexu. Acca café yi na ñëpp naan. Mamadou Sow Jaw sama xarit, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax, namm naa la yow it sama xarit, maa ngi lay biggee di la jox sa wàcc waay di la kontaane. Waaw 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 waaw, naan am jàmm rek. Pullo maa ngi lay biggee, Laat Diop maa ngi lay biggee, ay fay maa ngi koy nii bu baax a baax, El Hadj Sakho sama xarit, Binta Sarr maa ngi koy biggee bu baax a baax, Ami Jabaay di biggee Issa Dangoura, Cheikh Wade, Mor Seck maa ngi koy nuyu, Samba Balde maa ngi koy biggee, Modou Lay bi di biggee Fatoumata Bintou Diallo, di biggee Ama Mariam Faye, di biggee Abdou Kane, di biggee Mamadou Diouf, di biggee bu baax a baax Kéba Dia, di biggee Khady Pouy. Khady Pouy nee na ma maa nga ca bitim réew di la teewlu, envoyé ma sama kaasu café. Waaw, na da nga koy naan. Serigne Abdou Salam Sarr maa ngi lay nuyu, borom ah cum aka baax hee tet tet. Ami Ndiaye, Ami ñi nga maa ngi koy nuyu bu baax a baax, da am kunto. Gars yi numéro téléphone bi 78 la 453 48 86, am na WhatsApp. Acca daam kunto nuyu naa la bu baax a baax. Omar Diallo maa ngi bëggee Mamadou Lamine Ndiaye, di bëggee bu baax a baax si Omar Diop, di bëggee Bassirou Lay, di bëggee Baye Modou Yadd sama xarit la, Michel Tine, Modou Lay bi 1 ak 2, Bamba Seck maa ngi koy nuyu, Saliou Sila, di bëggee Maodo Kane, di bëggee Khady. Yow tam nag moom ñëwaat na de. Ah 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 ayca kon bëgg naa, ayca bëgg naa Moustapha Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama xarit, mbaa kontaan ngeen? Ah waa dëkk ba mbaa kontaan nan? Aziz maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Aziz Fall maa ngi lay nuyu, di bëggee ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Mbokk yi kon ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.